Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Ñu ñëw ak yéen ci seen rubrique bi di 100% nawetaan. Fan yi nag déggu leen ko, problème mu technique képp la woon. Ñu ñëw nag dooree ko région de Saint-Louis. Saint-Louis la ñuy dem. Ñoom nag zone 5 ñoo fa aye woon démb. Loolee mu ngi jëm ci seen ñetteelu bëccëg. Première heure ba, kii di ASC Waraba moo fa doon jàkkaarloo ak ASC Xaar Yàlla. Ndam demul, ndam dikkul, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangu marom. Ba ñu demee ba ca ñaareelu waxtu ba, ASC Jàppo moo doon jàkkaarloo ak ASC Gorée. Gorée nag moo dóor dóor yu métti kii di ASC Jàppo, 4 bal ci dara la ko dóor. Kon résultat ya noonu la tëddee fële ca Ndar. Tey jii nag fële ca Ndar nii la fa programme bi di tëddee. Zone 10 ñoom ñoo aye. Première heure, ASC Oclair mooy jàkkaarloo ak ASC Penc mi. Loolee 14h45 lay commencé. Bu ñaareelu waxtu ba, ASC Daaru Salaam mooy jàkkaarloo ak ASC Brésil. Loolee 16h45 la. Ñaari match yooye moo am stade Mawade Wade fële ca Ndar. Ñu jugee région de Saint-Louis wutali Saloum, dañuy dem directement nag département de Nioro, commune de Prokhane, village Kër Layin Gueye. Foofee nag final bu mag moo fa am suba. Waa zone 8 ñoom ñoo aye foofee seen final. Nee nañu nag ñoo ngi woo ñëpp, képp kuy Saalum Saalum ñoo ngi lay woo ci final boobee. Ñaari ASC yi ñoo fay jàkkaarloo. ASC Yemb yi moom ma nga ca Pël ga, mooy jàkkaarloo ak ASC Thiaw sa xiir, moom ma nga ca sanc ba. Loole nag suba la ci dimanche ji, 16 heures bu jotee, maanaam 4 heures. Ñi nga xamante ni ñoo ngi ci tool yi, sama mbokk Saalum Saalum yi, ngóobaan yi teg leen ko fee, ngeen dem nag am seen ñaari waxtu jàkkaarloo ak seeni ASC, bégal leen. Waaye zone 8 nag nee nañu bëgguñu coow, bëgguñu xulo, nañu ñëw ñëpp ci jàmm ak salaam, supporter seeni équipe, ku mën jël ndam li yóbbu ko sa kër. Kon nag zone 8 bu Kër Layen Gueye mu ngi woo waa Santhiaba ñu sañse ànd ak seeni gone, ñaax leen, supporter leen. Waa Pël ga tamit ñoo ngi leen di ñaax ñu ànd ak seeni gone, supporter leen. Que le meilleur gagne, ku mën rek yaa yóbbu ndam li. Folo nag ak ree, bu match bi jeexee ñooy bokk di naanaat ataaye. Kon xulo ak xeex bugguñu ko fa. Kon nag zone 8 it yemul ca Nioro googee, tamit yemul it ca Kër Layen Gueye. Nee na mu ngi woo waa région de Kaffrine, waa département bu Malem Hodar ak waa Saloum gépp. Képp kuy Saloum Saloum rek te mën a teewee final boobee, ña ngi la cay xaar, ndax final bu mag a mag la. Kon gaa ñi ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen vidéo incha Allah.